Ziar ziar temps mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañuy déplacé wu ñëw ba fii ci Thiaroye Géej, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, wala ma ne sax un phénomène. En l'occurrence, ki ma seet si tey mu ngi ñëw ci turu Baye Ndëri. Baye Ndëri le Tarkinda, moom laa ñëw seet si, fas yéene seq ak moom waxtaan. Di leen wax juste que ne sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que dafa bokk ci làmb, dafa mën li muy def, dafa am coow, dafa mën ambiance loolu. Baye Ndëri bëree benn combat, toog quelques années bëreewul. Bokk na ci li tax ñu déplacé wu tey ñëw seet si waa ji, ci fan la toll, maanaam ci lan la nekk, nan lay waajale saison bi, puisque daaw amoon na combat, waroon bëri ak Pape Dianka, li fi jaar ñëw yàq lépp, coronavirus bi ñëw, ñu reporté combat bi. Ren nag dama ñëw laaj ko est-ce que combat boobu da koy confirmer wala day nekk ci leneen. Jàpp leen ni daal Baye Ndëri bu Thiaroye Géej moom mooy sama invité tey. Mbër mi, maa lay ziar.
Maa ngi dolli ziar.
Naka yi tey?
Sant, alhamdulilah.
Mbaa lépp jàmm?
Gërëm bàyyi laa rek.
Booy, bul lem sama fil bi geen, nu mu demee noonu geen?
Ma koy xëccal.
Ah, wala boog le phénomène de Thiaroye Géej.
Waaw.
Moom la ñu wax.
Waaw, loolu la ma wax de.
Baye Ndëri, looy nuyoo dèjà ñi lay seetaan?
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñaanal Serif Abdoulaye, yàlla na fi yàgg te wér. Serif Abdoulaye, yàlla na fi yàgg te wér. Lu mën a am ak lu mën a xew, Serif Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal sama pap fi mu tëdd, gënal ko fu mu jóge. Di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool.
Amiin ba.
Wér. Naa mu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant Sénégal, parce que instant bi Sénégal laa nekk. Du ma ne maa ngi sant Thiaroye. Su ma nee Sénégal rek, waxuma fen, bàyyi fen. Samay faral dégg ni di nuyoo rek di sant gox bi mu dëkk. Mais boo nuyoo, boo nee Sénégal, ñëpp di leen ci gis seen bopp. Kon maa ngi sant Sénégal gépp. Waaw, di kontaan quoi.
D'accord. Rakk ji, déjà sama première question mooy Baye Ndëri bi ma xam dafa rëb ambiance 100%. Ma ñëw seet si la tey, nga teggi masque boobu tey ko ne la di ma jaay affaire de yaru. Booy, nu mu demee noonu? Booy, tey ngaa tàngal tuuti.
Non, demewul noonu sax.
Ah, nu mu demee?
C'est que xam nga rek, dëkk bi tey jii yi fi jot a jaar yu bëree bëri. Lépp lu yëngu woon rek nee na tekk. Parce que lépp lu yi ma gën a yëngu bu nee tekk, kon man mi yaakaar naa ni kon sama tekkaaral sax warta jaaxal
Mais émission lamb la, du ma la may sax ngay yaru yaru lu genre yooyu noonu, parce que on se connaît très bien, boy, on se connaît très bien. Avant tout, dañuy dellusiwaat ci làmb. Suma première question, dama naan rakk ji, sa histoire ak làmb fan la tàmbali? La moo la boole ak làmb?
Waaw, sama histoire ak làmb ba boole ak moom mooy ñoom Ahmed Dem.
Ahmed Dem.
Waaw.
Bu Thiaroye Cap Vert.
Thiaroye Cap
Mi ngi tout près sa gale.
Da laan dem di bëri ay ñoom capitaine.
Capitaine Baye Mbaye.
Baye Mbaye, ñoom da laan di bëri ay ñoom Papa Diagne Service bu laan dem di bëri ji ay tournoi. Man naan yóbbaale, maa leen toogal seen i cumbukaay. Boobu ñu nekk ay xale bu Reug Reug sax booy la woon. Boobu fekk na ñun daaw ñu bëri, mais ñoom fu ñuy bëri ji, Baye Sall suñu entraîneur, maa ngi koy nuyu au passage, moo doon ma woo suñu fekk ma doon ne sama atelier mag bi may woo na ma ñu ngi dem mbapat. Chaque jour dama daan dem toog seen i cumbukaay. Yàlla dogal nag saa su may toog seen i cumbukaay, bu ñuy ñëw dañuy indaale affaire yi, surtout ma Ahmed Dem ak Kapi. Toog naa seen i cumbukaay lu bari, ñu indi ay drapeau, ay nag ak lu ne. Waaw, mu amoon amour làmb quoi.
Amour bi noonu la la duggee.
Noonu la ma duggee.
Daan dem di toogal say grand frère ci mukaay. Ba finalement yow amour bi dugg la, nga commencé di bëre.
Ma commencé, waaw, léegi di fer doon liggéeyaatee ko tey fële ñoom coppet, ma daan ànd ak ñoom.
Coppet man?
Coppet mel na.
Abdou Mané.
Abdou Mané.
Waaw.
Ma daan ànd ak ñoom ñuy dem écurie Lamsar. Ma daan dem écurie Lamsar foofu si bayaalu mag bi, fekk fa la daan entraîné. Boobu ay Siteu sax bëreeguñu woon seen premier combat Boobu ay Fëgala ñoo nekkoon au top, ak ay Nees ak Tidiane Faye ñoo nekkoon au top, ak Nokorel ak Tigre bu xees ñoo nekkoon au top.
arène.
Maanaam boobu nag ba daan dem daa ma entraîné, dañ daan dem ñu ne ñoom jaara ñooy ne foofu di football si kaw bu gars yi di contact foofu ñuy bërintu. Di toog ñoom ba yàgg daal, affaire yi dugg ñu quoi.
Noonu la fa demee nga dugg ci làmb.
Waaw.
Booy, mbapat nga?
Waaw, mbapat naa de.
Mbapat nga, dalante ga ak booy bi ngay mbapat?
Mbapat naa de, ñu jógee nañu fii dem ba ay caay, sama benn boy mën a àndal Bayaas.
Caay mooy Bayaas man, Bayaas meen?
Bayaas mel na Aliou, bébé Aliou.
Bébé Aliou Bayaas bu école Bac Seras.
Bac Seras.
Mi ngi fi?
Instant bi nekku fi, yoon da ko teg loxo, mais maa ngi koy ñaan Yàlla jëlee ko foofu.
Amiin, amiin.
Loolu yëpp dinañ ci gën a waxtaan après sax.
D'accord, du ma ko gëj a gis.
Waaw, ñoo
Pourtant des fois damay toog sax ma dem ci moom.
Ñoo ànd di dem ba ay jandeer, di fa am ay 3 jours, ay 4 jours.
Da nga daan jóge fii dem ba tundu jandeer.
Ay jandeer.
Di bëri.
Waaw, ba ginnaaw raay gi dem na di fa bëri ji ay mbappati bëccëg, kenn du ko yëg. Maa moom dañuy xëy rek gàddu suñu saak dem suñu yoon. Kenn du ko yëg.
D'accord.
Ñi demee bu ñuy ñëw daal ñu xam ne ñun bëri ji woon nañ ba ñëw.
D'accord. Tour ay tournoi nga daan bëri wala ay combat nommé wala?
Waaw, dama daan bëri tournoi, parce que man tournoi yi sax boo xoolee sax, dama daan ànd ak sama gars yi, ñoom lu daan ànd ak ñu suñu biir, comme Reug Reug la ñu yóbbu. Bu ñu demee Ñun dañuy fexee bindu pour même fi ñuy bindu sax duñ suñu morom, mais dañuy bëgg a bindu pour wàññi Reug Reug la mbëri quoi. Pour bu ko defee Reug Reug du muy bëri du bëri, bu waree bëri ay 10 combats, ay 5 combats lay bëri wala lii wala keneen ak keneen quoi si biir. Moo tax naan ànd bu ne ay combat nommé tamit am naa ci yu bëri, parce que am na yoon naa ay drapeau suñu kër sax.
Ay nommé?
Waaw.
Yoo xam ne fii nga ko bëree wala fan?
Non, fii am na ñu ma bëree Caaray, am na ñu ma bëree Lamsaar.
Caaroy ñan nga fi dalanteel?
Caaray fii ñoo fi dalanteel bëri na de.
Comme kan ak kan?
Fii daan naa fi ay Bouba Fit numéro 2.
Bouba Fit numéro 2.
Waaw.
Bëri ngeen fii ci Caaroy?
Bëri nañ fii ci Ma daan ko.
Nga daan ko? Fan la woon?
Mu ngi woon amoon terrain Ndiayène, mooy terrain bi nekk fële ci kaw.
Ok.
Terrain Ndiayène.
Mooy fi gars yi di footballé wala?
Waaw.
Ok.
Fi gars yi di footballé, terrain bi nekk suñu ginnaaw tamit. Daan naa fi ñoo xam ne ñaar ñoo xam ne ñooy ànd.
Kan ak kan?
Jam numéro 2. Ak Baara, beneen booy Baara Taal, léegi moom bëreetul sax.
Ok, ñooñu da nga leen dalal daan leen?
Dama leen dal ñoom ñaar ñëpp kay.
Un par un. Yooyu yëpp ay combat nommé la woon?
Yooyu yëpp combat nommé la.
Tournoi yi am na loo mës a jël?
Tournoi, waaw.
Mës nga bëri tournoi jël ko?
Bëri na taarix xam fële ci kaw na le.
Waaw.
Ko ñu qualifié.
Waaw.
Foofu rek bëri naa fay tournoi jël ko. Foofu daanaka moo doon sama siège sax.
Sa siège nga fa tegoon?
Waaw, Lamine Modou Lo moo naan ma bindul. Lamine mi ànd ak Boy Moo naan ma Bébé Timili.
Lamine. Lamine bébé Timili. Rakku Coly Faye 2.
Moo naan ma tegal làmb, moo naan ma tegal, moo naan génn ci xaalisam tegal may bëre. Lamine.
Lamine moom it ndaa naan a ngi noonu.
Moo naan ma tegal, maa moom naan ànd ak ba ci maa ngi tamit fu ne laa ànd ak man ku ma daanaka gars yi damaa amoon amul bi. Ay Lamine moom sax dem naa ànd ak moom ba pare. Lamine ñu naan ànd man ak moom ci lu bare bare.
Tournoi yi, li nga jot a jël, lan ak lan nga jël? Mise yi.
Mise am na yoo xam ne ay mbiskit la, am yoo xam ne demi saaku ceeb 25 000. Am tournoi yoo xam ne maag booy ma àndoon ñun ñaar ñoo finaalu. Mais ba làmba ji ñu demoon fële moom ñu tuddati ca dem boobu moom nag la woon quoi.
Ca dem fële, fële ca Jandeer.
Waaw.
Ok.
Foofu dem nañ fa, jël nañ fa nag.
Ca dem du mooy dëkk ñoom kii Xarañ Sarr.
Waaw, Xarañ Sarr foofu la dëkk, boo ñëwee Mbijëm rek.
Mbijëm ngay da ngay ñëw ba Mbijëm dugg ba ci biir.
Dugg ba si biir.
Ok.
Tamit jël nañ ko fa ak yeneen dëkk yi nekk ci ginnaaw dinañ fa bëri ji tamit. Am na yoo xam ne da ngay bëri sax ba demi final làmb ji toj affaire yooyu, mais ki organiser làmb ji mujj xam ne yéen fi ngeen jógee daa sori, mu ñëw jox leen looy. Te day fekk ne xam nga day xam ni làmb ji si des, ñun ñi si des ñoo leen mag. Mais dañuy obligé jox ñu looy. Ñu continuer ñu dem.
Waaw, benn instant nga jóge ci fas yéene dem bëri ci arène.
Waaw.
Mais instant bi ngay bëree arène dañ la gis ci benn équipe.
Waaw.
L'équipe des Tarkinda.
Waaw.
Ñoom Siteu, Mama Lamine, Balla Gaye Junior alias Taxe, Boulal, Thiatou Fora, Abou Niasse, yaa ngi may dégg. Foofu noonu fa lañ la séen.
Waaw.
Déjà lu waraloon maanaam connexion boobu nu mu demee woon déjà?
Connexion bi écurie Lamsar rek, écurie Lamsar moo ñu boole te ñu nga lim ñooñu. Nga Yàlla mooy jël ay nit di leen boole. Yàlla mooy nit ay jël ay nit di ñu boole. Ndax gaa yooyu Tarkindaa ni ngeen gisee noonu, xëy na seen jëmm boo gisee nga mën ngaa wax si ñoom lu ne, mais boo toogee ak ñoom yi nga xam ne ñii ay nit dëgg lañ.
Ah, man xam naa leen. Man moom dugg naa ci seen biir.
Parce que gaa yi nga wax si ñoom lu ne, mais boo leen gisee ñun ñëpp buñ toogee, amul Baye Ndëri, amul Mama Lamine, amul Thiatou Fora, kenn xamul ko mag. Ñun ñëpp ñooy suñu biir. Waaw, kenn ku ne li nga li sa morom bëgg yow moom nga bëgg. Gaa yi doon ay nit ñoo xam ne man dama xam nga man moom lu ma gis si nit rek loolu laay wax. Gaa yi dañoo doon ay grand frère yoo xam ne xam nga dañuy jàppale seen booy. Bu ñu amee suñu bés dañuy taxaw comme ni mu waree. Yàlla nag def ñu boole ñu, xam nga bu kenn amee combat ñun ñëpp kenn dootul tëdd, dootoo nelaw, dootoo def dara. Xam nga loolu nag am si ñun ba dama dem tey ji xam na ñu naan ñun ñoo nga xam ne li ñuy wootee dafa dëgg si ñun. Ñun la Yàlla boole ba tey ji mu boole ñu ba ku ne naan diw a ngi, boo gisee diw naka ana diw. Yàlla moo ñu boole ci loolu quoi, parce que li ñuy dund dëgg la quoi.
Li ngeen di dund dëgg la. Benn instant du lu nit ñi di forcer.
Déedéet, forcé wuñu ko.
Ok, mais benn instant est-ce que mën naa la laaj exactement lan moo tax intégré woo écurie Thiaroye Géej, nga dem intégré écurie Lansar? Segam tamit lépp benn la, segam Thiaroye, écurie Lansar, écurie Thiaroye Géej moo ko jur.
Waaw.
Lansar ci flanc wu Thiaroye Géej la génne, n'est-ce pas? Kon c'est presque la même chose. Mais lan moo tax yaa ngi fi tout près écurie Thiaroye Géej, ñu ngi fii, fii la ñu entraîné, nga jóge fi dem Lansar, lu waral loolu?
Waaw, boo gisee ma jóge fii dem Lamsar, du dara. C'est que li may wëri Lamsar daanaka su ma neexee na lépp muy Thiaroye. Mais dañoo nekk dëkk boo xam ni man damaa gëm ni man chaque jour man li may wuti, li may am dama kaa war a génn wuti ji indi ko fii.
Ok.
Chaque jour man esprit boobu laay demee.
D'accord.
Terewul Thiaroye nit ku xewle damay ñëw sa bés, dama lay demal, damay dem, mais maanaam Lamsaar la ma fa, Lamsaar Yàlla moo fa boole. Parce que man dem bi ma fa dem rëccuwuma ko. Ñëw bi ma fa nekk ma fa nekk tamit rëccuwuma ko. Parce que man xaw ma sax lu ma yóbbu, man mi wax xaw ma lu ma yóbbu Lamsaar, ñoom coppe sama gars yi naan àndal nekk booy. Ñoom ñoo ma xam te xale moom lu mu xam rek loolu lay continuer di def. Parce que man bi may forcer pour bëgg a am licence boobu matalu ma woon, bi ma demee si Père Max naka damaa bëgg licence, sama âge matalu, damaa mujjee dem si Ngaala Ndaw, ndam si Yàlla si gaañu la, naka samay at laa bëgg nga yokkal ma ko parce que damaa bëgg licence. Mais yow boo yaa ngi def li nga risque, ma ne ko man damaa bëgg licence, damaa bëgg a bëre arène. Moom ma jéem a lijjanti ba nu yokk ma sama âge, dan ma kaa yokkal.
D'accord.
Pour ma am licence.
Benn instant Sa premier combat dans l'arène, nga bëre ak kii di Nëb au stade Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop.
Nu mu demee?
Waaw, combat boobu combat la boo xam ne du ma ko fàtte. Parce que Waajoon naa ko du ma ko waroon a waajee.
Baat bi ci kaw tuuti.
Mais dama dem, maanaam li naan, xam nga kenn du xeeb loo xam ne xamagoo lu mu doon. Lu duggagul lekk, boo ko tiimee di nga xeeb, bu naa dugg sa biir regal la. Combat boobu lu mel noonu dama seet daan parce que dama doon xool leneen, mais du combat boobu. Te tamit du bëree ay tettal yoo xam ni tamit làmba chaque jour da ngay wan ni yow sa bopp li lay may ndam yaa koy def.
D'accord. Kon benn instant da ngay dellu si waat ci man li ma jàpp mooy que ne da nga xeeboon na.
Waaw, c'est trop sax.
Da nga ko xeeboon de trop.
Waaw, noonu ma ko woon.
Parce que jour boobu bi nga ñëwee dugg si booy da nga toj làmb ji avant tout. Parce que ambiance 100%.
Waaw.
Da nga fecc ba ñëpp nangu. Avant ngay dugg ci géew bi, mel na ni déjà yow daan nga waaj.
Jeex na, waaw.
Bi nga duggee ci géew bi, loolu nga yóbbaale. Nga ñëw jàpp ne da ngay ñëw jàpp nëpp jële ko fa.
Dem sama yoon.
Waaw. Nga juum.
Waaw, ma ñëw dóor ma kang, man kuwa moom mu njëkk a bett.
Ku nga jël ku.
Ku wóor maa bett.
Ku bu dal.
Bu dal kay.
Ku boobu rek mënoon na yàq sa làmb.
Nan moo yàq làmb ji sax.
Mais boobu da nga génn dugaat.
Dama génn, waaw. Bi ma ko dóoree damaa refusé, ma xool sama cër dara moo tax man su ma résisté taxaw non da kii damay jël daan ma. Tam defet boobu laa doon bañ.
D'accord.
Moo tax ma génn.
Nga génn.
Dem ba ci saako yi ba ni may ñëwaatee sax. Foofu noonu man nekkuma, mais bugguma wane ni tamit moom bugguma sama adversaire xam ne man mi nekkuma. Moo tax arbitre bi daa sifflé waat, ma songaat ko. Ba mu songaatee, ma dóor ko ci faar gi, xëcc ko wëri rek a taf ko sama wet, doo di ko dóor tànk nii. Li si arbitre bi wax ne sama fes moo jiitu bu nëb.
Non, da ngaa daan, bul saltel victoire jàmm.
Waaw.
Boobu da ngaa ñàkk.
Waaw, damaa ñàkk.
Mais bi nga ñàkkee sa premier combat, man je m'attendais à ce que Baye Ndary ñàkk na combat bi. Fekk 2 mois dina jëlaat beneen combat ñëw fay bor bi.
Waaw.
Mais booy bi nga daanu sa diggante ak nëpp ak léegi, ça fait 3 ans.
Waaw, yàgg na. C'est que Waaw, c'est que bu ñu jógee ci loolu dama ñëwoon dem Gambie.
Mat na 3 ans.
Ba demee Gambie ak Bulaal ñoo àndoon sax. Yàgg naa fa lool, ñu dem toog Gambie man ak moom foofu ñuy entraîné bu baax. Ba ma ñibbisee, sama benn grand bel ooma naa du nga ñibbee ba tey doon naa la ñibbisi bi sax, sama benn bàjjen moo gaañu woon, loolu moo indi sax, mais doon ma woon a ñëw. Après sama benn grand gis bel na ma yow doon naa la laajte numéro, gisuma la. Salaama ji la nga ñàkk xam naa si ma boole ak benn gaañ bu nekk fële Dakar di def boxe. Fa laa doon dem di entraîner boxe. Instant boobu noonu dama doon saison bi moom damay bàyyi mu jàll. Fa laa nekkoon di entraîner boxe lu yàgg. Ba nga xam ni nice, ndax bu dee bëre moom mën naa ko. Bu dee bëre.
Nga dem jàngi xeex.
Sanc ma dem jàngi xeex, xam ne làmba ji du sañ-sañ kese.
Fit bi mi ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Bëre bi mi ngi fi. Ambiance bi mi ngi fi.
Mu ngi fi.
Mais bëre dóor la fale nga dem jàngi xeex.
Il faut nga jàngi xeex. Ma daal di dem foofu, yaa ji ma teg si axe chaque jour may ñëw, par samedi may ñëw, par vendredi, mercredi di dem di jàngi xeex foofu. Comme ne ma instant bi nice, dama dina mokkal nga, mais chaque jour saa boo gënee ba sax nga am combat ñëwaatal, parce que di chaque jour day gën a dem, étape booy gën a yéeg, étape boobu di gën a lii.
Day gën a métti.
Waaw, te man day gën a métti, te man étape bi ma la jàng mais étape bii nga yem.
D'accord.
Looy gën a ñëw di gën a dem.